Ñu tànn Baye Mass, yow la ñu tànn ci CS bi. Baye Mass ca kaw ca kaw, yow la ñu tàmm. Baye Mass, yow la ñu tàmm ci CS bi. Baye Mass ca kaw.
Cheikhou.
Ah, Ablaye nga ne.
Lamine, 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 der ñu may tutuwaay de, allo.
Ah, kii waaw. Ablaye, loo wax?
Cheikhou.
Waaw, Ablaye.
Dama ne yaa ngi dugal jëmm ji doy waar.
May ma tudd Ablaye Seck na maa ngi dugal ku doy waar.
Cheikhou, kii ngay dugal.
Mu ne.
Kii ngay dugal.
Mu ne ki may dugal nii.
Yaa ngi dugal ku mën ak ay bokkam.
Maa ngi dugal ku mën a ay bokkam.
Yaa ngi dugal ku mën ak waa Ndita.
Maa ngi dugal ku mën ak waa Ndita.
Yaa ngi dugal ku mën ak waa Jalaaw.
Ku mën ak waa Jalaaw.
Kon nag gaay.
Kon nag Issa Gueye.
Kaddu gaa ngoog.
Kaddu gi mu nga ak yow.
Lamine, Lamine, Lamine. Daa guddi, daa guddi.
Ah, merci, merci.
Rek garaawul.
Merci.
Dafa xaw a guddi te ay borom njaboot rek a fi toog, ngeen di ñu bàyyi xel buñ tàllalee loxo rek ngeen wàcce ko.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu waa Ndita yëpp. Vraiment kontaan naa si mobilisation bi waa Ndita def, di leen si gërëm, di leen si sant, di gërëm kilifay dëkk bi, di si jiital imam ratib bi ak imam yi mu àndal yëpp. Alaaji Masamba Mbengue, ñoo ngi lay nuyu, di la ñaanal Yàlla, yàlla na la Yàlla may wér ak fan wu gudd. Lii gën a dalal sama xel sax mooy que man bi ma jógee di dugg di rallier di ñëw fii, samay morom yi ma jëkk a waxtaanal bi muy Boucar di Mbay ak it Alaaji Gueye, ñoom ñëpp ak sama petit frère Bañaay, ñoom ñëpp ñu ngi ci kaw tribune bi di ñu soutenir. Di gërëm Grand Ñang, Grand Ñang, ñoo ngi lay félicité, di la gërëm, parce que temps bi bariwul, mais ci gàttal rek damay wax ne ñun 2009 bi ñu nekkee PDS, di nuyu grand Maurice si ma ba laa sori sama grand Maurice Ndir, bi ñu nekkee PDS ñëw ba élection 2009 yi jeexee la ñu jëlee de PDS ñëw PS 2014, mooy li ñu doon critique si Ndita, ñàkk ay responsable politique yu ñu défendre si commune bi, moo tax ñu ñëw ñu jàppale la woon ñu mën a am ay représentant, ay jeunes yu baax si commune bi. Mais Ndita 19 ans du benn commission bu ñu mës a jox Ndita ci commune bi, du benn doomi Ndita bu mës a représenté ci commune bi. Ñun nag injustice yooyu mënuñu si topp indi si fal Gorgui Ciss. Maa koy wax sama benn boy, ma ne ko ñun Gorgui Ciss fal que 19 ans si Ndita amaluñu sens, parce que boo xoolee ba si biir nit ñooñu Gorgui Ciss moo leen intéressé, mais du Ndita. Ñun Ndita moo ñu ñor, moo ñu intéressé, moo tax ñu demoon fa 2014 mën a jàppale secrétaire général di section Ndita pour mën a nekk conseil municipal d'office, ñu mën kaa fal. Loolu moo ñu fa doon, moo ñu fa yóbboon. Mais loolu lépp depuis 2009 ba 2022, loolu lépp gisuñu, injustice la ñuy gis ak taxaw di jaay doole nit ñi ak jël seen alal ak di leen saaga. Ñun nag loolu mënuñu si wëy, parce que si ginnaaw fii boo xoolee si ginnaaw lotissement yëpp, dëkk yëpp ngi leer, du benn lampe boo xam ne bi si ginnaaw fii amul si Ndita. Deuxièmement, man ba ma gëjee gis ab sareet bala jaayam ndox yàgg na, tamaa kaa gis Ndita léegi. Loolu ñaati loolu mosuma ko gis Ndita. Bidon ndox fanweer, borom sareet yi léegi ak traite la ñu am Ndita. Waaw, te loolu mos fi am. Te man nag li ma gën a métti ak li ma gën a ji mën a jaaxal mooy jeunes yi nga xam ne dañu leen investir ci la liste parti socialiste, ñu bàyyi leen ak terrain bi ñuy campagne di nax nit ñi, bu ñu gañee ñu teg leen tegaat leen ne loolu jeunes yooyu nañ ko beñ. Te aussi man li may leeral rek, cuun wax na ko, parce que ñoom xaalis bi ñuy maye du hasard. Ndita maanaam bu dee 1000 électoral, nañu fexe ba gerte 5000 bi mbaa 3000 yi, ñu ne quatre partis yi des Nañu jéem a fexe ñu xaajoo ka ñoom lu ñu am in jël. Loolu lañ leen di naxe, loolu ay piège la. Xaalis boobu du hasard. Xale boo fi ñëwee fi 1000 mbaa 2000 bi danee saw tur, mbaa ñu enregistré la, mbaa ñu filmer la. Élection yi bu jotee ñu taxaw si sali bi, indi la signe, indi la xamal ne ñu jox leen la 10 000 mbaa 5000. Jeunes yi, loolu bañ leen ko, loolu ay naxa mbaay la. Ñun nag Ibra Diagne nee na ndita yéeni kaw yéeni géej yéen a daal fal Baye Mass. Waaw, amin sax mi yéen a daal fal góor gi siis. Mais bal boobu lii tax ñu mën a delloo Ibra Diagne moo la le 23 janvier ñu woteel Baye Mass massivement, ñu ba Ibra Diagne ñu mën a delloo bal yi. Loolu rek moo koy waral. Ngeen jégal ma, wasalaam. Ibra, yow ñoo bëgg a ñaanal.
Ma baal leen, déedéet, du ma leen baal, ndax soo leen baalee dañu koy defaat ñaafal ñaafal.
Ah, ma ne chef de village Naam Sow,